Merci beaucoup mbokk yi, xarit yi, am di jàmm yi, mbokki internet yi ñu topp fii ci seen chaîne télévision Fandène Média. Ñu ngi leen di nuyuwaat, di leen ziar, di leen bëggee bu wër, di nuyu suñu technicien bi ñuy jàkkaarloo di Makhtar Talif, borom Fayda TV. Ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko ziar, di nuyu waa Fandène yëpp, ah, bàyyi ñu kenn, rawatina waa fans club Go MC PHH. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee bu wër, di leen wax ne incha Allah rabbi ñëpp ñëpp bokk ci fans club bi, wala kon en tout cas ñi yëngu te gën a fës ci wàllu développement wala ci wàllu politique wala ci wàllu en tout cas culture fii ci commune bu Fandène, ñëpp xaar leen, dinañ leen seet si incha Allah. Ngeen defal ñu benn bande annonce boo xamante ne moom mooy en tout cas jëmmal suñu chaîne télévision bi ñuy tuddee Fandène Média, muy F Média. Képp ku ci am jot aussi mën nga jaar wala nga jéem a dëggante ak ñun, man Go MC wala Makhtar Talif, ngeen gisee nga defal ko benn vidéo bu gàtt rek. Su ko defee ñu daal di dajale vidéo yooyu yëpp, monté ko, def ko benn vidéo, dugal ko ci chaîne bi, en même temps di ko partage wante suñu biir, rawatina ci biir fans club bi, pour en tout cas affaire bi gën a gaaw fës, télévision bi gën a gaaw siiw, ñu gën a en tout cas am ay vues yu bëri, parce que loolu lañ soxla. Di leen fàttali aussi ni wax nañ leen ko dem rek, quatre membres yi yu fans club bi disponible na déjà. Am nañu 17 personnes yu jënd. Ku mel ne monsieur le maire jënd na, ñoom Nango Soare, ñoom Mangour Silla, ñoom Gorgui Ka, ñoom Awa Bal, en tout cas ñoom Gora Kébé, ñoom Abdoulaye Bar, ñoom Lay Nduf ak ñoom Mati Fall, ñoom en tout cas Ndaw Ndiaye, ak ñi jot a jënd gum yëpp. Mënuñu lum tur ñëpp, mais incha Allah rabbi chaque jour dinañu jël liste boobu, partagé ko ci biir groupe bi, comme ça nit ñi mën a xam ñu jënd ak ñu jëndagul. Ñu bëri nag ñu ngi woote pour mën a jënd seen carte, waaye jënd carte bi yomb na. Da ngay jël sa téléphone rek nga envoyé par Orange Money ci numéro boobu nu ñuy def ci liste bi, 77 737 00 71. Nga envoyé ñu aussi sa filiation, maanaam sa tur bi ñu bind ci sa carte d'identité ak sa sant ak sa numéro téléphone ak sa adresse. Su ko defee ñu remplir la sa carte, sa téye la en attendant. Saa yu ñu la gisee wala saa yu ñu gisee ko xamante ne dina la gis, ñu jox ko sa carte mu indil la, mu gën a yomb. Di leen fàttali aussi incha Allah Fandène TV wala kon Fandène FM yëpp mu ngi ñëw, lépp ci biir Fandène Média la. Envisage nañu aussi def rajo incha Allah, rajo communautaire. Envisage nañu aussi def benn chaîne télévision boo xamante ne dafay nekk sur place di émettre fii ci commune bu Fandène, comme que Fandène mooy base bi, comme que en tout cas Fandène mooy suñu dëkk cosaan, fii la ñu cosaanoo, fii la ñu yaroo, fii la ñu màggee, lépp fii la, base bi fii la. Donc ñu ngi ci woon nag, comme ni ko waxee woon keroog rek, képp kuy doomu Fandène, fépp fa mënta nekk ci biir àddina, ci biir Sénégal, ñu ngi lay woo nga ñëw jàpp ci projet bi nii, parce que projet la boo xamante ne njëriñ la pour waa Fandène yëpp, sans exception, sans discrimination ethnique ni raciale ni quoi que ce soit. Fandène lañ wax, Sénégal lañ wax, le monde entier lañ wax. Donc ay borom xel lañu, ay borom xalaat lañu, jàpp nañ ne war nañu mën a samp wala sos loo xamante ne même bu demoon suba ba ñun ñu sax nekkatuñ fi, ñii ñëw suñu gannaaw di doon ay suñu set setaar wala suñu ay jarba wala ñeneen, daañu ko mën a continuer di jëriñoo quoi, comme ni ñu koy waxee chaque jour. Kon nag na si ñëpp ñëw jàpp, na si ñëpp bàyyi xel, xam ne njëriñ la et puis njëriñal ñëpp la, sans exception, comme ni mu koy waxee chaque jour. Kon nag ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di wax ne aussi bande annonce boobu ñu wax sànq rek, jël leen sama numéro téléphone ngeen woo, wala ngeen woo Matar Talif, ngeen gisee ak moom mu jël leen vidéo, wala man gis ma mu jël leen vidéo, comme ça ñu monte vidéo bi def ko benn bande annonce boo xamante ne bëgg nañu ñëpp ñëpp bokk ci groupe bi, fans club bi rek. Bëgg nañu seen fii seen image ak seen kaddu fes ci affaire boobu noonu quoi. Bu ko defee bu ñu dugal sax ci générique journal bi incha Allah, ngeen feeñaale ci quoi, parce que soxla nañ loolu aussi. Ñu si woo surtout nag suñu doyen Mamadou Konaté, nga xamante ne journaliste bu mag la boo xamante ne am na expérience. Ñu ngi koy woo aussi si liggéey bi, moom sama xarit la, sama doomu ndey la. Kon nag gars yi mi ngi noonu, Fandène Média mi ngi noonu, Sénégal ngi noonu. Bless and love.